Mbokk yoon tax na Sunugal 24, comme ni ñu leen ko waxee rek, ba tey ñoo ngi fi nga xamante ni moo di Medinatu Salaam ci 17 avril bi. Ñu ñëw nag jàkkaarloo kenn ku nga xamante ni du ku ñuy présenté Sénégal, ndax ku wax yoonu Murit wax yoonu Baye Fall, ku wax yoonu Cheikh Béthio di cantaakun yi, wax Serigne Khadim Thioune Mbossé mi nga xamante ni moo di maam Cheikh Ibrahima Fallam ci biir kër gi. Léegi nag du ñu def rek lu mooy daal di koy waxtaan ak moom, mu daal di ñu wax yëg-yëgam ci bés bi ak naka la ko préparé. Sëñ bi, ñu ngi lay ziar.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakatu. Ñu ngi siyaare mbokki jullit yëpp, di baal àqu ñëpp, di baale àq ci koor gi, di wax sëñ Mountakha Bachir yàlla fi yàgg te wér, sëñ Mountakha yàlla fi sax. Waaw, ni ma gisee bis bi day moom xanaa mooy sant rek. Bis bi moom dañ ko daan def ak moom ci zahir, waaye ci baatin wuy ju ne boromam, waaye day mel ni jugu fi, ndax lam daan def képp lañ ñuy def tey, mooy li ñu daan sante sëriñ bi ci wàllu bernde ak di ko sante sëriñ bi, sëriñ Saliou Mbacké, ci nag wàcce nañ fi alxuraan, kaamil alxuraan, wàcce nañ fi xasida, jàng nañ fi fulku, ñaanal ko taalibe yi, jàng ci xasida, sikar nañ fi, bernde nañ. Li nga xamante ne moom mooy léppam mooy bernde, joxe ñam. Nga xamante ne daana tëdd ba guddi di wër ci quartier yi di laaj ba xam ni ñu reer lañ. Kooku yëfam léppam mbiram mooy berne, ndax Serigne Saliou moo ko sax, ndax daa mës a ñëw daare got ànd ak njabootam. Bi mu ñëwee daare got togg ay ñamam yu neex ànd ak njabootam, ñëw ci naaj wu tàng jër di siyaare Serigne Saliou. Serigne Saliou toog ci ak taatu mango, mu gis ne ñi coomay toog ci naaj wi ndax tàngoor wi, sëñ bi mel ni ku soppi kanam. Bi sëñ bi ñëwee mu ne ko: "Ah, loo jublu ci lii?" Lu ko Mbàkke, xanaa ñëw sant si la rek. Sëñ bi daal di tekk, kanam gi daal di belli. Mu ne ko: "Baax, xam ngeen ne xeeti jàmm yàlla yëpp ak cant ci fete kaw. La in sakkartum la zidanakum imilo la daawru shukran. Ku sant man yàlla naa la dolli." Mu ne: "Ah, ginnaaw loolu la nag, cant laay def sama mbir." Sëñ bi ne ko: "Nangul naa la ko. La moo rek cant Mbàkke?" Mu ne ko: "Jënd say gàtt, rendi ko, togg sa ñami neex, di ko joxe te doo ci am xejj ak seen, digle ci bég ak bégle, wax li la yàlla defal." Ci loolu la ne. 7 kilo la tàmbalee, 7 kilo ya kiiwul, mu rey xar, rey gàtt, rey 7 gàtt, dem ba 10 gàtt, weesu gàtt ya, dem ca nag, dem ca nag, dem ca gëlëm, boole ko ganaaram ak i nenam, lépp di suus, muy sant sëriñ moom sangam ba. Bis bi nag li ko wut mooy 17 avril 1946, boobu toppee witir we daw te ba tey dëpput. Déedéet, dëppul ba tey, ndax koo topp voiture nga nekk tout tànk di ko topp ba at yi nga am ba waxtu wi dëppoo, dëppul de, dëppul ci saayir, dëppul ci baatin. Ci saayir mooy lii ñu gis, mooy toq-toq yi wadd ci diggante yi, mënoo jee xam lu dul lool. Toq-toq yaa ngi nii, des na nag ferñeent yi génn nii rek, waaye toq-toq yi daa xaj ci àdduna te day gën di leer, di gën a walangaan, di walwali. Waaw, bon ma waaw.
Lan moo la gën a manqué tey ci seex bi ci bés bi?
Ah, jëmmam ju tedd jooju nga xamante ni lu raar la, jëmmam jooju am moom faat na. Waaw, sëñ Béthio faat na ci àdduna, amatul, dootul amati. Xam nga yàlla suñu borom ay siècle par siècle lay créé koo xamante ne dootu am ci àdduna. Boo xoolee mag ñi fi jaar, boo xoolee mag ñi fi jaar amatul. Sëñ Tuubaa ci suñuy bës, suñuy bët amatul. Sëñ Tuubaa moom amatul moom. Nga ñëw si sëñ Mounou Moustapha, suñuy bët amatul. Nga wàcc ci sëriñ Fallu, jëmm jooju amatul. Ngay wàcc si Abdou Khadre, amatul. Nga ñëw ci sëriñ Saliou, amatul, jeex na ci jamono. Sëriñ Moutala amatul. Nga ñëw ba ci sëriñ Béthio, jëmm jooju amatul. Cappaacoli la, yàlla mooy créer ay nit noonu la suñu borom a demee noonu. Cédez le passage boobu ngay dégg, boo ñëw ba ci ab rond-point ñu ne cédez le passage, ngay dem keneen ñëw.
Roofu waaye jëmm ja du dem, jëmm ja mooy dem, waaye ruuga waaw day wàccaat jamono. Waaw, doo xam kan jan jamono lay wàccaat, waaye day wàccaat, ndax li fekk yoonu Yàlla gi dox nee nga sa yoon wi dox.
Est-ce que mën nañu xam sëñ Xaadim lan moo ko xiir ci wooteeg Baye Fall gi? Ndax comme ni ma ko waxee rek, tey ku xam sëñ Touba xam maam Cheikh Ibrahima Fall, tey sëñ Xaadim ñu gis ko ci njabootuk Cheikh Béthio, mu doon ci Baye Fall gu mat sëkk.
Waaw, moom day la ilaha illallah, maam Cheikh Ibrahima Fall kooku mooy lépp. Maam Cheikh Ibrahima Fall mooy buntu, mooy Babil Mouridina. Ku bëgg dara ci yoon wi da ngay nekk Baye Fall. Mënoo am dara te doo nekk mbaam, doo nekk Baye Fall. Sëñ Béthio mi nga xamante ne ñun tey moom lañ yaakaar fii fu ñu jëm, dox ni Baye Fall la yoroon, togg joxe ak déglu ndigal Baye tere képp, di roy maam Cheikh Ibrahima Fall, bëgg ko, di ko tuddee ay doom. Kuréel gi ay maam Cheikh Ibrahima Fall a ngi fi, macha Allah, ñu ngi fi. Kër goo dugg daa maam Cheikh, Cheikh bi day tuddee ba tuddee maam Cheikh Ibrahima Fall. Bañ na ko ba 1986 88 am na benn 404 mbaar mu amoon. 404 mbaar mi daa amoon cofeel ci maam Cheikh Ibrahima Fall ba jël ay dessin Baye Fall def ko ci, bind ci Baye Fall Serigne Saliou. Moo daan yóbbu ndog yi ak añ yi di ko yóbbu ci daara Xelkom yi, non daara yi got laban ak njàppandal lagan, daara yooyu daan yóbbu, ñu tuddee ko Baye Fall. Nga xamante ne boobu jamono boobu sax tëdd nelaw guddi, seen lampe oto bi da ngay fecc, ndax boobu ceeb bu nin doo ko gis, donc yi naan tooy ndox tooy diw. Bu ñëwee bu ñu ko séenee lampe yi, donc yi ku daan nelaw boo déggee riir mi ndeysaan da ngay jug. Boo jugee seen lampe ya daal di kontaan, mu mel na nga Yàlla. Boo oto bi gaaree xetu ceeb bi dala xeeñ, loolu beneen monde la. Donc yaa ngi may dégg, ñu yee la ci guddi gi ndeysaan. Sëñ Saliou jël torcham ba toog ci njawaan ba. Boobu sëñ Saliou torche la yor. Bu dongo yi ñëwee tëdd guddi, ñëpp tëdd nelaw, xam nga neexu ñoo yee xale yu nelaw. Sëñ Saliou képp moo mën a yee gone te du la gaañ te dëgg jug. Bu añ mi tajee, bu reer bi, bu seex bi indaay ndab day tibaate ba noppi, ñu tibaatal ba noppi nga def ko ay kuréel. Xale yaa ngi nelaw de, mu la jëlal ci ñam gi rek nga taqal ci gémmiñ gi. Boo taqalee ci gémmiñ gi, ñi sant ñang de meles ko. Waaw, bu ñu meles ko, waaw, xam ni yëf yi, waaw, ñu daal di jug toog. Sëñ bi noonu la ko doon defee ba xale yëpp jug toog, mu taaj ndab li ndeysaan, xale yi daal di xéwlu, mu yor torcham ba. Oh, kooku kenn amul, kooku mel noonu amutut. Waaw, am na ci loo xamante ne moom faa ma nettali ko tey. Sëñ Saliou dañu mës a nekk daara njurul, boobu maa ngi njurul, mu ñëw dañu seet si, tëdd ci néegam boobee ba mu yàgg am luy lux-luxi ci biir néeg bi. Man daal yëg naa luy lux-luxi ci bagage yi, sama yaram daal nangul ma yee ko. Boobu gën naa nekk tu tànk, ma yee ko, sëñ bi daal di yeewu. Kooku tëgg daara dina wàññi tuuti rek, nañu wax tuuti, waaw, ma noppi. Bii lux-luxi, ma ne waaw, am na luy lux-luxi ci ginnaaw bagage yi de. Ma yee sëñ bi, sëñ bi daal di jóg na ma lu ma ne ko ah, bagage yi de am na lu fiy yëngatu te damaa ragal. Sëñ bi ne teg torche bi, jël torche ba ni ko tey ci bagage yi, ab cobra génn, jaadu ñàngoor bu ñuul kukk, ñu buxeet génn, jóg ba tat, jóg ba tolloo ñun. Ma bëgg a daw mu téye ma, ñi taxaw nii, boo dawee da lay dàq. Ma ne tekk taxaw. Sëñ Saliou ci boppam jug, boot ñaar loxo yi, jël torche bi teg ko ci bëti jaan ji, teg ko ko ba yàgg, teg ko ci bunt bi, da doon communiquer ak mala yi. Bi mu ko tegee jaan ji, teg ko ci bunt bi, jaan ji topp bunt bi, topp leeraay gi, dem ba ci bunt bi taxaw, mu tegal ko fee lumière bi ca kaw, jaan gi topp lumière bi demaat ba ci benn bunt bi, lépp maa ngi nekk ci ginnaawam. Léeg-léeg jaan ji jekki-jekki rek daa koy engagé fuuf topp ko sëñ bi, waaye oh du dellu ginnaaw mukk. Mu boot ñaari loxo yi rek teg ko ko, jaan ji demaat, mu koy topp di ko topp ba mu génn njowaan ji, mu teg ko torche bi di ko teg ba jaan ji génn kër gi, mu koy topp ba mu génn ngéddi nag yi, fi ngéddi nag yi nekk. Keroog sëñ bi daa ñaqatoo xep. Bi mu wàññeekoo daal di ñëw toog ci njowaan ji, ne ma dama wool ma Fallou Seck. Ndeysaan Fallou Seck boobu moo nekkoon suñu jëwriñ ji. Ma ne ko man mënu maa dem foofu di woo Fallou Seck moom, fii moom mënu maa jaar ni dem. Mu ree ndeysaan, ma da ngaa ragal jaana? Ma ne ko waaw Mbàkke, ragal naa ko de. Mu daal di fëgg, jël doju tiimukaay bi fëgg. Fallou Seck daw ñëw, Doo ko leeral li xewoon. Kooku buñ fi toog di nettali fii ba suba du jeex. Sëñ Béthio mii it def na kéemaan goo xamante ni ci Jaabel. Sëñ Béthio toog na Jaabel, nag riir wursi ko, nagu mag riir wursi ko, dagu soxor. Nag wi ñëw ba jib ko, daa damm tànk yi, tànk yi daa damm. Mu ne ma ki damaa mën a laal, ki mënu maa jege. Sëriñ Saliou ñëw na daara njurul moom tamit, am nag wi ñuy wax otis, nagu soxor. Dongo daara yi fi ne war nañu ko dégg. Ah, kenn ngi nii, ki xam na otis. Jaaji mi daara jëla ne woon xam na otis. Nag wi rëcc dugg ci daara ji, daa dugg ci daara ji, ñëpp daw, mu dugg ci kees sëñ bi. Sëñ Saliou gaare oto bi, ñu ne sëñ bi moom fi mu ñëwee baaxut de. Sëñ bi daal di jékki-jékki daal di wàcc, boot ñaari loxo yi, far nag wu dugg, sëñ bi du dem dugg foofu, far nag wi daw génn dajeeg sëñ bi ci buntu jàkka ja, jàkkaarloo ak moom, ñëpp yuuxu, nag wi ne rupp suuf, mu boot ñaari loxo, mu boot daraa ji, ni la rombee nag wi, nag wi sukk jëmetu jug, te nag woo ku mës a jàkkaarlool da lay fàdd, waaye boobee nag woowee ak nag woowoo.
Yàlla lay ndamoo di la sago. Yàlla lay ndamoo di la sago. Jërëjëf Serigne Saliou Mbacké, lu war la. Mbacké ñun ñi faw ma way la. Jërëjëf Serigne Saliou Mbacké, lu war la. Mbacké sa jëf ci ñun ñi faw nu way la. Mbacké cey Serigne Saliou léppam cey la. Mbacké lum def ñu yéemu léppam mu gisaar la. E ko jamono teg moom xamee nga waaje. Mbacké nim def Serigne Béthio moo yem jamono ji. Waaw.
Ayca, mi ngi noonu mbokk internet yi, ba tey rek Libaas ñoo ko déggandoo, kaddu yu rafet yi nga xamante ni ak kaddu yu bees sax ci suñuy nopp, ndax Serigne Saliou moom ak Cheikh Béthio chaque jour rek ñu am lu bees ci suñuy nopp li nga xamante ni dégg nañ ko. Waaye sëñ Khadim, ku xam Baye Fall xam rafetal, ku xam Baye Fall xam diggante ci yoon wi, rawatina ci yoonu murit, ci yoonu taalibe. Te sénégalais yëpp dafa am lu ñu bëgg, sénégalais yëpp dafa am lu ñuy sàkku ci diggante Soxna Aïda ak Serigne Saliou. Est-ce que mën nga ñu ci wax ne mën nga ñu ci doxal jàmm jooju ba jàmm ñëw?
Waaw, loolu de moom damaa xamul lu ma ciy wax. Wax dëgg Yàlla, wallaay wallaay, boobu question moom du ma xam sax lu may wax, ndax damaa lum man lu ma mënta lijjanti. Ah, ca kaw. Waaw, man dongo laa rek, waaye nag ah, am nañ yaakaar, ñu ngi ñaan ah jàmm am, ndax lépp sëñ Béthio la. Sëñ Béthio njabootu ñëpp, ndax foofu suñu rakk nga fa ñoo xamante ñoo bokk benn deret, ku naaw ñu naaw, ñoom ñu ne ñoo bokk, te foofee lañ féete. Kon foofu dara dafa amul, xanaa kañ mal entendu mu am ak it waye ndigal mu jeex, amul solo. Waaw, ñun yoonu murit lañ nekk, nekk ñu yoonu keneen. Boo tapé Google di laajte di questionné Cheikh Amadou Bamba, dañaa la fondateur mouridisme, fondateur keneen moom doo ko dégg. Yow da nga cee wàlle yan si loo wa loo wàlle yan si, da ngaa xam ne ah moomoo ko, da ngaa wàlle yan si. Noonu ay ku ñuy diri bul tam fu sax ndong di jaar, ay taalibe lañu. Kon dañoo war a tënku rek ci li Sëñ Muntaxa wax, ñu nekk taalibe képp. Man xasuma kenn, waaw waaw, ŋaañu ma kenn, waaye damay wax dëgg. Dëgg daa jar di wax, dëgg fu mu am dañ koy wax. Ñun moomuñu yoon wi, yoon wi Sëñ Tuubaa ko moom. Tënku ci ndigal, bàyyi tere, jàngi xasida, jaamu Yàlla, liggéey. Loolu mooy yoon wi de. Jàngi xasida, jàngi alxuraan, jaamu Yàlla, liggéey ak dégg ndigal. Loolu mooy yoon murit. Loolu boo ko wàccee rek wàcce nga yoon wi, leneen amut. Dañuy waxante dëgg rek nag. Waaw, loolu képp la am. Jigéen yàgg naa doon jàmbaar ci yoonu lislaam, waaye jigéen am na loo xamante ne moomu ko, moomu ko, du cërub jigéen. Man si na laa wax sax cër, mën nga sa borom kër mën naa bëgg ci yow, Waaw, dina nangam. Waaw, waaye nga delloo sa sam xel, xam ne nangam googee mënta ne. Te borom kër daa bëgg rek wax la ko. Man mi sëñ Béthio wax na ma loo xamante ne tey boo ko waxoon tey fii tey, waaw, te danaa ko wax. Waaw, sëñ Béthio wax na ma loo xamante ni moo ma dàqal lu mën a doon man. Ay ma yaay man maa yow, yooyu yëpp amul sens. Wax na fi soxna Aïcha, yaay man maa yow. Soxna Mboose mi wax na ko, yaay man maa yow. Te soxna yooyu, soxna Mboose, soxna Aïcha, dañ daan toggal sëñ Saliou, daan fóot. Waaw, am ci yoo xamante ne doo ci àgg, mais ñooñu dañoo yàgg ci keppaar sëñ Saliou gi, daan togg mana boobu. Ñoom ñoo daan yor ay mana di takkaayoo di toggal donc yi bu ñu daan ñëw kër seex bi di faju. Soxna Mboose mii mu daan fóot seen yëre yi, muy teeñ, yëre yi teeñ teeñ, ñu leen di fóot seen biir yi daw, ñu leen di laab ak raxas. Ñooñu soxna yooyu bu seex amoon rek ñoom ñu seex. Ah, attention de got njàpp na lagan, ñooñu lu ne def nañ ko. Waaye ñoom it ay jàmbaar lañu, ndax génération bi ñu fekkee, ah, génération, xam nga dañu ni génération boo fekkee rek, génération boobu ca ngay demee. Waaye ñee lañ daj, ay ñee lañ daj mag ñi. Soxna ay soxna Mboose, 5 heures du matin lañ daan yee.